Yëpp mu nekk na ordre du jour. Balaa ñuy jeexal, continuer en tout cas à liker li nga xamante ne bi moom mooy live bi. Yéen ñi ngi nekk di ñu seetaan, fu ngeen mën di nekk rek, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax. On est très content àndandoo ak yéen ci jataay bile. Merci beaucoup. Alors people, bu ñu waxtaanee, damay bàyyi ñu déglu lii ci soog a dellusiwaat, ñu xool naka la ñu koy analyser, parce que xam naa ne gàmm gi bëri woon na coow lool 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 lool, mais nag li am solo mooy jàll na ci jàmm. Ah, Amina, ok, d'accord. Cheikh Yérim Seck moom lu xew? Parce que Cheikh Yérim Seck moom, grand bi, lu xew temps yi, xaritu bada bi, lu xew ci moom?
Ah, Cheikh Yérim de nit ku baax la de.
Ah.
Nit ku baax la de, te it maanaam kilifa la, wax dëgg Yàlla.
Mënoon naa miir rek ñu jox ma addiye. Xanaa xamoo ni man ci biir gàmmu gi nii rek mënoon naa miir rek ñu jox ma addiye. Bu ma joxe addiye faam nag du ma ko delloo. Waaye gëm naa ne comme nee naa la wax naa ba pare te sama loxo duma ci dellu si. Nee naa Aïssa mooy second and last. Booy boo ma respecté rek, constitution bi daal second and last laa fa signé, naa ko respecté rek. Aïssa doy na sëkk, waaw.
Papa Aziz Ndiaye, ñu déglu audio bi dellusiwaat. Aziz Ndiaye, papa, wëral ma foofu Aziz.
Pape Go.
Bu ko defee ñu déglu audio bi, il faut nga wër Aziz, ñu affiché, déglu audio bi dellusiwaat. Kooku di Papa Sané, sunu technicien, parce que il faut ñu déglu lii attentif.
Man ci biir gàmmu gi nii rek mënoon naa miir rek ñu jox ma addiye. Bu ma joxe addiye xam nag du ma ko delloo. Waaye gëm naa ne comme nee naa la wax naa ba pare te sama loxo duma ci dellu si. Nee naa Aïssa mooy second and last. Booy boo ma respecté rek, constitution bi daal second and last laa fa signé, naa ko respecté rek. Aïssa doy na sëkk, waaw. Miss Ndiaye moom maa ngi ko gis ma nga ca séddale reer ya. Nee naa ko bu gàmmu dëgg ma lee nga doon faawa duwele. Bu doon ca Touba dañ naan ko yaay soxna Jaara, ajaratu Miss Ndiaye, mage Aïssa Rasoul, bébé jëkkëram año. Keroog benn waay naan ma: "Pourquoi nga tuddee sa jabar yi año?" Ma ne ko: "Yow xanaa xamoo año de lee xale bu ndaw bu am Aïssa feragul di ay la yéen la Aïssa di gone año laa ko tuddee. Miss mooy laadum, Aïssa año." Waaw, loolu moom maa ko wax. Moi j'aime mes femmes et je parle de mes femmes, je les adore, je les adore, j'adore, I like. Xam ngeen ni ba ma jëlee sama marque tuddee ko j'adore, ngeen xam ni j'adore mes femmes, j'adore mes dames, je les aime.
Ok.
Je les aime, je les adore, elles sont mes amies, sama ay partenaires lañ. Man je me suis débrouillé, rey sama bopp, fexe ba samay jabar doon samay gaay, nekk samay xarit. Je parle de tout avec mes femmes. Su ma tëjoog ay sa ñeme naa wax ay bal, ay penalty yu ma neex. Su ma tëjoog miss moom it mën naa wax ay toj toj yu ma neex. Ce sont mes amis, hein, ce sont mes femmes. Seen jëkkër yi nañ leen di bégal, di leen statut. Waa léegi ku nekk ci live bi te sa jëkkër du la statut, mosula statut, wax ma ko. Léegi yéen ñaata jour seen jëkkër yi bu ñu xëyee la journée, ñaata "je t'aime bébé, je t'aime, I love you darling, I like you too much, dama la nam, I miss you", ñaata la leen ko? Am na ñoo xam ne moom seen jëkkër yi bu ñu xëyee fajar, bu ñu leen nee maa ngi dem, duñ leen déggaat, du dañoo dugaat ci kër gi rek. Gars yi nag bàyyi leen loolu. Bu ngeen génnee dem liggéey bureau, dee leen woo seen jabar yi naan leen: "Bébé, damay sangu, muy dugg sangu bi", naan leen: "Bébé, je vous aime, je vous adore, bébé, namu naa la, je suis au bureau mais sama xel yëpp mi ngi ci yow." Waaye man jaaykat dawlin mi daal am naa jot boobu.
Bon, je pense bien que audio bi audio la boo xamante ne bi audio bu yàgg la, mais gars yi fexe nañ ba génnewaat ko ci gàmm gi.
Non, Bamba, damaa yaakaar nga Aziz Aly Ndiaye waroon ko yóbbu ci psychologue ah.
Ah bon?
Ah mais oui, grand mi ngi commencé perte, mais nag ah xëy na tamit damaa jàpp ne xëy na fi ko Aïssa Rassoul dugal la rek.
En tout cas li moom.
Lii moom doy na waar daal.
Ku saalit dëgg koy def moom.
Bett na la ci moom quoi.
Waaw, dafa saalit dëgg sax vraiment, parce que am na wax yoo xam ne waxu biir néeg la quoi, du waxu biti quoi, surtout rawatina kilifa. Bu dee man maa ko def moom, man garaawut, mais kilifa moom ku toll ni Aziz Aly Ndiaye moom, wax dëgg Yàlla war na dépasser lii quoi. Mais nag mën naa am, comme ni ma ko waxee, mën naa am tamit teyu ko. Xam nga tamit bu la jàppee am na fu ñu lay jàpp foo xamante ni mooy loolu de.
Day comédie rek.
Ah.
Day comédie.
Day comédie. Ah, kon mën naa am day comédie, mais ay wax ay parole la de, te day dem de, dem na de.
Dem na kay.
Ah, dem na de.
Dem na de te rafetul.
Waaw.
Rafetul de.
Loolu non, rafetul moom vraiment. Mënoon na ko téye ci biir néegam rek parce que ah.
Dégg nga ngoone nga koy def ngoone ne la.
Ay jabaram la ko wax de moom garaaw waxu ko gelam.
Waaw, mais du waxu biir biti quoi, penc waxu biir néeg la, loolu mooy problème bi.
Mais audio bi moo génn.
Loolu kay Loolu dara
Ci kilifa.
Xam ka la doon waxal.
Waaw, mais moom moo ko bëgg a génn rek mu génn.
Aziz kilifa la waaye xale la.
Aziz Aly Ndiaye ci réew mi kenn du génne.
Ngeen fàtte ne Aziz xale la.
Da doon live sax.
Ah.
Ci làkk ko doon live de.
Waaw, Aziz xale la. Da ngeen bëgg a jël Aziz teg ko baax. Aziz yor ñaari jéegam yu baax yi tubaarkaala. Barki de moo Njaay laata santeeg moom Aïcha Rasoul bijouterie yi négoce door ñoo fa tase woon tubaarkaala, mu yor ay millions yu bari di waaj wàccaay gàmmu. Macha Allah, tubaarkaala, macha Allah. Xam nga ne Aziz Ndiaye tubaarkaala xale bu lay teral. Aziz, Aïcha taaram soo jàkkaarloog moom ngay gën a gis taaru Aïcha, xam ne Aïcha rafet macha Allah, jekk yem ci Aïcha ndiggam rek tubaarkaala. Ah.
0 centimètre.
Ah, kon loolu ko tax a saalit.
Macha Allah Aïcha moom.
0 centimètre.
0 centimètre tubaarkàlla, mu yor ay millions yu bari taxaw jënd or ba mu day tubaarkàlla macha Allah. Keroog la mu fa teg ëpp na 30 millions ca bijouterie négoce d'or. Keroog maa moom ñoo fa tase macha Allah. Kon nag Aziz lii muy def nii.
Ci xeetu jonge la bokk daal.
Waaw, ci xeetu jonge la bokk. Te xam nga boo yoree jabaru xale nag tubaarkàlla da ngay xale xale Tubaarkàlla macha Allah.
Da ngay dellu xale.
Te xam nga ne xale dañuy bëgg yi ay petit façon, ay grand manière.
Non, loolu la day xale xale lu.
Te ay
Lii nii.
Mais sëñ Bada après.
Yii di Aziz nii di defal ni Aïssa nii ku ko amoon da ngay jël nag baax na.
wax.
Te Aïcha tiktokeuse la woon.
yii da koy bëgg a ah.
Tiktokeuse la woon, day bëgg.
Tubaarkàlla. Ah, Aziz mii di dund Aïssa fekk ko fii.
Ba léegi nekkatul ci TikTok bi.
Miss tamit tubaarkàlla macha Allah, rafet jekk jongoma nit ku toog di tagg ay jabaram, wax ay jabaram lu baax nañ may defal, wax ci Aïcha lu baax, ñëwti ñëw ci Miss tubaarkàlla macha Allah.
Waaye
Cas de verbe se suit nag le second sommet à l'infinitif.
Mu sóoraale doom yi rek. Xam nga am na ay goro, mamaa ngi ne di sëy ca laayeen de, ah, keneen kaa ngi ne di waaj a dugg fee. Mi ngi noonu.
Nekk ci Aziz xale la yow.
Sëñ Bada, après gàmm gi am na loolu wax ci Aziz de lan la?
Waaw, non, li ma ci wax mooy que xam nga Sénégal moom kenn moomu ko, chaque jour ni ma koy waxee, parce que boo xoolee gàmm yi mu fi daan def yëpp day ànd ak folklore. Waaw, coow li day bari mumbaay bi, te wax dëgg Yàlla nag gàmm moom santaane wuñ ko noonu, ndax buñ ko santaane mooy màggal ko ci sunna. Te ku xam sëriñam tamit xam ne ku ñàkkoon caaxaan la ci côté boobu. Tiwaawoon moom jàng xam-xam nan xam ak sunna, toog topp ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Donc ba tax na nii mu ko defee ren, wax dëgg Yàlla dafa wuteeg yële, te it ñu ngi ko ciy ñaanal baax mu gën a yokk, parce que gis nañ biir kër gi dafa def ber góor ñi nii, ber jigéen ñi nii, tu vois. Ba tax na sax ñu bëri ñu daan gàmmu si wun ni, parce que man Jaaykat bi sax gisuma ko ci gàmmu bi.
Ñëpp a muuru. Jigéen ñëpp a muuru ci tànt.
Jaaykat ba.
Ala Ndiaye ne greffage du dugg moom, ah waaw, pàccal du dugg ak yooyu yëpp, xam naa ne moo tax mënuñoo ñëw, tu vois. Kon loolu am na solo, ñu ngi ko ciy ñaanal te noonu rek la mën a
Jaaykat bi wala jaaykat bi bëri na ay jaaykat yi.
Waaw, mais xaw ma, je ne sais pas, mi ngi noonu de, voilà, tu vois. Léegi nag bu ko defee Aziz Ala Ndiaye loolu bettu ma ci.